Cheikh.
Waaw.
Gars yi nee nañ ngay wax sëñ Abdoulo borom distance.
Sëñ Abdoulo borom Ka kon léegi duñu wax ne Abdoulo kër sëñ Abdoulo borom distance.
Sàkkuwuma ko nag.
Barke Rasulullah.
Faj distance daal ci laa gën a sawar ka may jox nit ki muy sangu, barke alxuraan. Parce que maa ngi tur yoo xam ne bu ma ko bàccee, da nga yëg ci sa yaram loo xam ne da nga woote waat.
boo ko bàccee, Barke Rasulullah.
Loolu kay maa la ko wax, incha Allah.
Ma bàccal ma ma Milliard gaaw.
Cheikh. Cheikh.
Waaw.
Am na loo xam ne bëggoon naa koo indi.
Waaw.
Mais xajul ci taabal ji. Benn bi mën naa cee faj junniy nit. Cheikh, dafa am loo xam ne Cheikh, dafa am loo xam ne day wóor.
Mais loolu mënoon koy indi. Waaw. Day wóor. Ku bëgg a doon député nag, heure bii mu dégg la bopp.
Cheikh.
Mën na nekk, waaw.
Waxuma la député de.
Waaw, bokk ci député.
Man côté yooyu dama koo jéggi.
Da nga ko jéggi.
Waxuma la ay député ak affaire yooyu de.
Waaw.
Maanaam képp ku nekk ci àdduna bëgg a falu, ci kattanu suñu borom ak mbaaxam, boo doxalee sa tànk ba ñëw, bu ma la defalee li ma lay defal ba samp la, fuñ toll dañ lay dégg, mais dootoo wàcc ba ilaa.
Bëgg a falu. Waaw. Waaw. Kon sëñ Abdoulo borom distance, ah.
Cheikh, am naa sangat gu doy waar.
Barke ah. Sangat bu doy waar boobu mooy ban?
Da ngay jariñu.
Jariñ.
Yàlla xam na ko. Maanaam sangat goo képp ku ko sangoo, da nga jariñ.
Waaw. Da nga jariñ.
Di nga jariñ.
Di nga jariñ.
Barke alxuraan.
Jërëjëf. Léegi nag kuy football nag bëgg a dem ci club yu mag yi?
Cheikh.
Waaw.
Maanaam wàllum football, dañ cee am may.
Waaw. Da nga ci am may.
Ñun jamono yi ñuy ñaan ci football, booba ay xale, ay tuut tànk lañ.
Waaw. Mais léegi kuy football bëgg sa marque nag, mën nga ci dara?
Loolu je marque moom weesu nañ ko, am nañ xale yu koy liggéey.
Ah.
Waaw.
Léegi ku mel ne Edouard Mendy nag, bu bañee camp bal bañ fa dugg, tëj camp yi?
Kooku mën nañ ko, incha Allah, en distance. Duñ la jox sax ngay takk ak di kii en distance. Mën nañ ko def en distance, incha Allah.
Sëñ Abdou Lo, ku bëgg blende nag, kaaraange bu saf sap ba kenn du mën ci moom dara.
Cheikh. Cheikh.
Ñu soxor ñeeg ñu bon ñeeg yëpp. Waaw.
Cheikh.
Waaw.
Wàllu kaaraange sawar naa ci lool.
Ah.
Damay def kaaraange en distance.
Waaw.
Damay def kaaraange ci sangat.
Waaw.
Damay def kaaraange ci samp.
Ci sap.
Seex, gis nga nit am na loo xam ne boo ko manee, da nga cee war a bëri ay côté. Ñun dañoo bëri ay pax.
Ay pax.
Fépp fu ñu làmb bu nooyul ñu seeti feneen. Te lépp xam-xam la.
Waaw.
Xam-xamu mag ñi la. Ñu téye ko bu dëgër, yor ko, di ko def.
Di ko def.
Yàlla may ñu ko.
Wàllum rab nag, noo ci def ak moom, ku bëgg a tàqali koog rab?
Seex.
Waaw.
Wàllum rab moom efficace laa ciy woowee sama bopp.
Efficace.
Barke alxuraan. Te li ma lay wax nii, du lu may taxaw fii di ko wax.
Waaw.
Fii danañ la woowaat fii na la sa waa ji li mu doon wax ci émission bi dëgg la. Waaw, wàllum rab moom faj naa ci ñu baree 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 bari. Ku yor ñett ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñaar ñi di ay seex, kenn ki di seen rakk.
Waaw.
Ñiñ dëkkal ñëpp sëyi te kenn mënu cee sëy.
Waaw.
Mais lañ leen defoon ba tax mënuñoo sëy, ci buntu kër gi laa ñëw dëgg fa mu toj.
Waaw. Ñi nekk bitim réew nag, kii di tëkku kii.
Cheikh.
Waaw.
Wàllum këyit moom dama ciy taayal sax di wax.
Dañ ci tayal di wax.
Waaw, ndax xam nga lu tax ma taayal cee wax? Dafa bari ñu ciy yàq, barke alxuraan.
Ñu ci yàq.
Te man li ma ci yor ci ay résultats dafa bari. Du ma ci nekk di commentaire. Sëñ Abdou Lo daal mi ngi nii. Képp ku gis numéro am ci tegtal, di wa am problème mu këyit, bu la neexee bala nga ko wol seex, yëglu ba pare na ko maa ngi dem.
Waaw. Waaw. Wóor seex. Maa ngi
Soo ma joxee ne ko jox naa ko temps.
Sëñ Abdou Lo, léegi comme kayit moom da nga koy lijjanti nag, léegi ku bëgg liggéey nag, ku bëgg liggéey.
Seex.
Waaw.
Man ñi ma defal ñaan ci ndakaaru gii ñuy liggéey dafa bari, mënuma koo calculer.
Waaw.
Ñi ma ñaanal Europe ñuy liggéey dañoo bari. Am na koo xamante ne doomam dafa toog weeru yàlla lànk bañ a liggéey, ndeke dafa am luñ ko def, te liñ ko def ñi ngi ko defee fii Sénégal, takk ko ci ron lal.
Sëñ Abdou Lo, léegi nag ku bëgg a mucc korte nag?
Cheikh.
Waaw.
Korte moom képp ku ci bëgg a mucc, boo ñëwee, am na sunguf bu ma lay jox.
Waaw. Waaw.
Sunguf bi benn bi ñi ngi koy liggéeyee ci neb-neb.
Neb neb.
Bi ci des ñi ngi koy liggéeyee ci kii xëbutal. Xëbutal xam nga ko?
Xabutal, waaw.
Ci salaan yi lay sax. Mais jamonoy nawet lay am.
Jamono nawet.
Mais bëriwul fi muy am. Ci lañ koy liggéeyee. Bi ci des ñi ngi koy liggéeyee ci ñax mu ñuy wax ñàbbantaan.
Ñàbbantaan.
Ci lañ koy liggéeyee. Kooku ñett yooyu buñ ko boolee, am na ba ñetti aaya yu muy àndal ci alquran.
Waaw.
Boo ko sangoo ku la kortu faatu.
Sëñ Abdou Lo, léegi nag jigéen ñi nga xam ne que dañuy soxla bayra.
Bayre moom ku ko bëgg, maa ngi butéel boo xamante ne moom laa lay jox.
Waaw. Butéel bi.
Butéel bi du jeex.
Du jeex.
Déedéet, du jeex.
Nit ki Da ngay laal rek.
Moom da ngay laal rek. Boo ko laalee, wala mu laal, boo koy wis moytul mu laal yére bi nga sol.
Waaw. Léegi tamit bëgg nañ ñëw ci wàllum jékki-jékki biir buy metti.
Yooyu moom yu ci bari yàlla xam na ne dama koy may nit. Barke alquran.
Hémorroïde nag ak siti da nga koy.
Yooyu yëpp xale yoo koy faj.
Xale yi, ah.
Waaw.
Du yow ko.
Waaw.
Macha Allah.
Sëñ Moustapha tamit yor na ci garab yu efficace yoo xamante nii tabarkàlla macha Allah.
Sëñ Moustapha.
Ci wàllu hémorroïde, wàllu ndoxum siti, wàllu biir buy metti, yooyu yëpp yàlla may na ko ci loo xamante ne koo mën a doon, boo ñëwee yàlla dina la defal tawfeex, incha Allah.
Wala ndoxu siti. Biir buy metti. Bët yi metti. Léegi lu joxe xaalis bari nag yor nga ko?
Cheikh, man Cheikh, bari na ñoo xam ne dañoo ñàkkoon biñ jaaree ci man, yàlla ngi leen defal teraanga.
Waaw.